Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Association And Taxawu Ñu Wéradi. Ngay président bi, ñu lay wooyee Baye Pape Niang. Ñu gën laa xam ci Pape Niang, tur bi tudd nekk Cheikh Niang. Baye Cheikh Niang maanaam. Waaw, ma la doon laaj rek ne dafa am loo xam dañu ko décidé woon ne dañuy ñibbi àjjuma. Nga dem ba ci biir am xel mu wàcc ne da nga bëgg ñu continuer ba liggéey bi yegg. Ma la doon laaj loolu lan moo tax nga def ko te xalaatoo ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñoo ci ànd. Ñoo ànd ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Loolu rek laa la bëggoon a laaj, Baye Pape.
Jaajëf Baye Ablaye, dañuy santat Yàlla bu baax. Di sant képp kuy membre ci association And Taxawu Ñu Wéradi. Di leen jéggalu nag, di jéggalu képp koo xamante ni contretemps bi am na, mënul ñàkk, ndax mënuñu tàmbali benn liggéey boo xamante ni Dakar Fouta jegewul, daw nañ ay kilomètres yu bari, te daanaka li ñu jàppalee sunu yaay ji, soo xoolee li jëm ci hôpital beeg yooyu, presque ëpp na 1 million et quelque. Kon bu ñu amee yéene defaral ko néeg, liggéey néeg bi ba mu toll fii ci ay finition, naam matériel yëpp jënd nañ ko, jënd nañ matelas yi, jënd nañ tapis yi, jënd nañ rideau yi, buntu beeg palanteer bi, tabax bi lépp pare na. Dër bi moo des ak raax bi ci biir, te raax nañ ko ba pare. Tey jii su fekkente ni maire bi doomam bu jigéen la nekkal, suñu demee bàyyi liggéey bi ci loxoom, amaana nañ ko bëggee duñ ko ni amee. Te wax dëgg Yàlla dañ ñoo yónni yàkkamti ñu, te ñi ñu yónni ñu ngi toog di ñu xaar résultat. Su ma nee dañ ñoo yónni nag, Ànd Taxawu Ñu Wéradi moo tax may wax, ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tàggat seeni xol, ñu yëkkati seen alal di ci jàpp ci liggéey bi. Kon rafet na ñu indil leen lu am solo ngir sunu yaay ji balaa ñuy jóge fii ñun, néeg bi pare, douche bi pare, ñu pentiir ko, def ci li ci war, installé ko ci néegam ba mu ñëw guddi gu jëkk mu tëdd ko ci biir néeg boo xamante ni ay jaami Yàlla ñoo dajale seen am am mu bari mu néew. Tey lii mënoon nañ ko fay nit ñi def ko, mais ñun tamit dañoo war a bokk ci liggéey bi. Ñun dañoo war a bokk ci liggéey bi, parce que tamit bu nit ñi day yëkkati seen xaalis di ñu jox, ñun ñu toog fee mel ni ay tubaab yu ndaw, di jël ay maçon di leen fay. Est-ce que ñun dinañ am ci yiw bi? Duñu ci am. Fii lu waay deful doo ko am. Looloo tax ñu summeeku, futteeku ba liggéey bi tàmbalee ba léegi, ñu ngi ci maçon bi, ñu ngi ci raax bi, ñu ngi ci gazé bi, ñu ngi ci rooti bi, ñu ngi ci gas pax yi, ba egg ci li nga xamante ni moo di peinture yi. Lii mooy aw yiw, mooy aw yokkute. Jaamu Yàlla yaatu na. Lii rek moo tax Baye Ablaye, du leneen. Di jéggulu nag ñi nga xamante ni ànd na ak ñoom, ñuy ay borom kër. Baye Ablaye Diop bàyyi këram, Baye Matar Faye bàyyi këram, Baye Assène bàyyi këram, te yaakaaruñ dërëm bu gën a ndaw. Te xam ngeen dundu Ndakaaru Njaay nu mu méttee. Say njaboot nekk fa, say doom nekk fa, nga waroon xëy chaque jour nga leen di jox dépense 1000, nga abandonné loolu. Naam am na loo leen bàyyil, waaye est-ce que boo eggee di nga am loo leen jox? Mu nekk lu yéeme. Ñun nag ngërmande Yàlla rek la ñuy sàkku. Lu ñu xiif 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 bëgguñu nit ñu yëg ko. Lu ñu mar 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 bëgguñu nit ñu yëg ko. Suñu xiifee bay dee gis ku soxla dépense, suñu dépense mu soxla ko, ñu jox ko ko toog te Yàlla tax. Lii rek a tax Baye Ablaye ñu ngi jégalu gars yi ñu àndal, ndax tey lañ leen waxoon ni day tey la ñuy kii.
Macha Allah.
Ci jégalu bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Waaw Baye Pape, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, léegi moo wan leen, gis ngeen ni muy doxalee liggéey bi, mi ngi ciy jéem. Bien vrai que am nañ ay tolof tolof ci cadre liggéey bi, am ñoo xamante ne engagé woon nag ñoom ñu trahir ñu, mais Yàlla def, Yàlla suturaal ñu, ñu ñëw dajeek waa ji ñuy wax sëñ Baara, mooy maçon bi. Vraiment bàyyi yitteem, bàyyi liggéey beneen boo xam dañ koo ko joxoon ne day def te Yàlla rek tax, parce que bu ñu ko expliqué problème bi rek, automatiquement dafa ne amul benn problème, dinaa def te Yàlla tax. Waaw Baye Baara, ma la doon laaj ci loolu, yow ban yërmande moo dugg ci yow ba tax loolu nga def ko?
Waaw, sant leen rek, sant Yàlla bu baax a baax. Yéen wax ne lii moom, comme ni ngeen ko waxee, def la Yàlla tax moom, Yàlla suñu borom moo lay fay. Te loolu tamit moo dugal ci liggéey bi, du xaalis buñ ciy seetu wala dara. Comme ni ko sa waay waxee rek, danoo bàyyi kër tamit, war fa bàyyi dépasse, nekk fii tamit yor fi suñu bopp. Kon yaakaar naa bu ñu gisee loo xamante ni def te Yàlla tax la, loolu dañ ci sawar lool.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yéen sant tamit yéen ñi xamante ni yéen a ci liggéey.
Macha Allah. Waaw, nga ànd ceeg sa ouvrier ni yow, bañul dara, nangul la lépp, mën na doon leneen lu bokkul ak maneebar, mais muy liggéey ak yow comme maneebar. Sëñ bi, yow yaay kan ak lan moo la booleeg Baye Bara?
Waaw, Baye Bara moo boole moom yàgg na, ndax man.
Naa ne du fii moo tax ñu commencé liggéey maag moom. Xam naa du fii moo tax ñu commencé liggéey maag moom. Am na leneen si lu ma nekkoon sax, mais lim ñëw jàpp si moo tax ma ñëw jàpp si.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye tur bi nan la?
Maam Mor la nga xam.
Maam Mor.
Maam Mor.
Maam Mor Ngom. Waaw, jërëjëf Maam Mor. Waa abi internet bi, gis ngeen ne liggéey bi ñu ngi gën a avancé, vraiment avancé na bu baax, macha Allah. Ne nii dañoo bëgg profité rek, xam nga ci biir dañ koo dër ba pare, moo tax sinon dama leen jëlal ci biir yëpp. Vraiment mu nekk liggéey bu rafet. Te ñoom bu ñu paree fi mu nekk nii, gis nga léegi ngeen di seen genre fondement bee douche lañ leen bëgg a tabaxal. Ngaa suñu doole yemu eggu fa, waaye yéen ñi nga xam yéen jaamu Yàlla yi nga xam da ngeen di jaamu Yàlla, Yàlla rek a tax, yéen lañ ci yaakaar ginnaaw Yàlla. Kon donc boog lépp loo xamante ne luñ ci mën la rek, ba ñuy dara, waaw, lépp lu ñu am rek dañ koy defaat ci ñoom, ci malade mental yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah. Avec l'association And Taxawu Ñu Wéradi, le combat continue toujours.